Kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndigal li bàyyee ko ci xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, ndigal loolee la ñu yéene kay xëy di jottali. Bokk ci ñoom la Sénégal mi ñu ne Serigne Mountakha tere na politique ci Touba. Lii Quotidien feelu ko, bind ci xëtam mu njëkk ne xalifa bi nee na bëggatut a gis daray politique ci Touba. Le Quotidien jàppe ndigal li fado bu bàyyee ko ci sang bu tedd ba ca Touba, Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Vox Populi bind ne xalifa bi aay na tifaaxan lépp lu di yëngu-yëngu politique ci diwaanu Touba. Politique ca Touba, dëkk ba nee na basta. Journal Le Mandat moo bind loolee ci xëtam mu njëkk. Source A di ñu xamalee Baye Fall yi la Serigne Mountakha Mbacké Bassirou sant ñu saytul ko dëkk bi ba kenn du fa def politique baa nga fay def lu neexul borom dëkk ba. Yéenekaay bi dolli ñu ci ne ndigal loolee Serigne Mountakha Mbacké Bassirou joxe, képp ku ko xët ay kuur yi Baye Fall dina la sàpp. L'Observateur xëy di ñu yeggi li ñu def ci dëkk ba te neexul sëriñ bi ba tax mu ne bëggatu faa gis daray politique. Bokk na ci manifestation yi fi amoon bu yàggul ginnaaw procès Adji Sarr beek Ousmane Sonko. Sëriñ bi nee na it bépp bureau de vote bu nekk ci dëkk ba nañ ko fa jële. Kilifa diine geneen gu ñu xëy jàng ay kàddoom ci yéenekaay ñu xëy ndool mooy Serigne Moustapha Sy. Yëral xët mu njëkku Les Échos. Serigne Moustapha Sy nee na réew mi ak li fi xew, bu ñu ci waxul dinañu fi gis lu raw li fi amoon atum 2012. Mu ne li may réew mi sens moo di ba léegi dañoo duggagul ci manifestation yi, waaye buñ ci duggoon ba tey kon kenn waxatu ko. Moom Serigne Moustapha Sy, Les Échos nee nañu àdduna it ci la xewoon ci Assemblée nationale ci diggante député Amy Ndiaye Gniby ak ñaari député yu bokk ci parti PUR. Nee na lu ni mel su amaatee Assemblée nationale, assemblée ba ci boppam la ñuy écraser. Wax nay ne Ousmane Sonko nit la ku digne, nit la ku courageux, nit la ku ma sopp lool, ku mu neex moo am, ku mu naqari moo am. Ki amee naqaru xol wu rëy ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ci jamonoy manifestation yi, L'Observateur nee nañu mooy Maguette Sène, directeur général bu COUD, centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru. Ci waxtaan yu mu xëy séq ak waa L'Observateur, moom Maguette Sène, ginnaaw bi mu tiisloo jaale ñi ñàkk seen bakkan ci manifestation yi, Maguette Sène mi ngi leeral waa L'Observateur la xewoon ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Nee na keroog ñaari théâtre d'opération ñoo fa amoon, benn bi ci campus social ba, beneen bi ci campus pédagogique ba. Mu ne ci njëlbeen gi étudiants yi ñoo doon jàppante ci seen biir, police dugg ci ba ak dal am ci, ñu maîtriser situation bi. Ci la amee nag ay responsable yu bokk ci parti Pastef yu jaare ci réseaux sociaux yi naan gaa ñi dem leen ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru dimbale manifestant yi fa nekk. Mu ne ci la ñu gisee ay nit yi jógee fu nekk jawale ci université ba, lu ñu romb caxat-caxate, lu ñu jekku taal, lu ñu romb yàqate ko. Ci noonee ci la ñu caxat-caxate université bi. Mu ne muy CESTI di bibliothèque bu université ba, faculté lettres, faculté droit, amphithéâtre ba, ba ci bis yi doon dimbale waa université ba di leen yóbboo ko indi, lépp la gaañi taal. Direction générale bu COUD ñoo taal ko, caxat-caxate ko. Maguette Sène ne ñi yàqate université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, lu ñu ci jublu woon mooy bëgg a yàqal état bi, moo tax ñu dem songi foo xam ne bokk na ci fi liggéeyu président Macky Sall gën a fës. Ba tey ci L'Observateur, directeur général bu COUD ma nga fay wax ne administration bu COUD ak service comptabilité ba lépp la ñu yàq, lépp la ñu taal, ba tax na defaraat gi dina jël temps. Temps yi yépp ñoo ngi dégg ab bataaxal bu Felwine Sarr ak compagnie bind di ca ŋàññu doxalinu Macky Sall. L'info nañu professeur Moussa Baldé, ministre enseignement supérieur, tontu na leen démb ci dimanche ji ci rajo Futurs Médias ci émission Grand Jury. Ministre Moussa Baldé nee na dafa am ñoo xam ne bu ñu tàmbalee am aw tur lu mu néew néew dañuy jàpp ne am nañu sañ-sañu di joxe ay leçon ak di bëgg a jàngal nit ñi àdduna. Àdduna bi yépp yëg nañu ci réseaux sociaux yi ñuy wax ay néew yu bari ñu sotti ci géej gi ginnaaw manifestation yi fi amoon. Journal Enquête def na enquête ci xibaar boobee ba dañu wax la ci am dëgg-dëgg. Li mu ci gis mooy manipulation ak gaawtu gu ñu gaawtu ci jëfandikoo xibaar bi te amuñu ci lu wér. Li wér, Libération nee nañu mooy ndaw si di Wuli Ndiaye, bokk ci cadre Pastef yu Linguère yi, doon it kiy coordonné parti bi ca Mbula, ma nga ci loxo yoon. Waa section recherche bu Kër Massar ñoo ko jàpp. Audio bi mu def ba tax ñu teg ko loxo, Libération mi ngi ñuy wax la ca nekk. Yi nekk ci xët mu njëkk L'Observateur bokk na ci xew-xewu jamono bu doy waar bi xew ci Mbuur. Ubbil yéenekaay bi, benn femme bu am jëkkër ba noppi am far, far ba ëmbal ko, mu ne far bi da ko violé, porté ko plainte ba tax ñu jàpp far ba tëj ci kaso bi.
DSL ak seen marque bii di TK.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.